Xam na.
Asalaamaaleykum mbokk waa internet bi ñuy suivre à travers partout dans le monde entier, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen di dalalaat ci suñu chaîne bi ñu naan ko 221 People, di dalal sëriñ bu mag ñu koy duppee Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Babacar Sy borom Ndar. Bi ñu ko tuddee nag, seen xel dina jëm ci Saint-Louis, bokk ci sëriñ si nga xam ne Yàlla may na leen lépp lu bokk ci wàllum paj. Du ma nee paj nag, wàllum ñaan bokk na ci, wàllum liste lu bokk ci ay listixaar, seetal nit ki ak maanaam lépp lu doxañoo ci wàllum aslaar bokk na ci. Te moom bokk na ci ñi nga xam ne dañuy gérer lu bokk ci wàllum pharmacie, di pharmacien bu mag boo xam ne pharmacien traditionnel la, boo xam ne kenn waxatu ko dëkkam moom. Pharmacien yi fa nekk yëpp mën naa ne mën nañoo tëj, yow moom yëpp ay dox, yëpp ñooy dox te siiw na. Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, macha Allah, ñu ngi lay dolli Cheikh di la fay, maanaam ñu ngi lay dolli ziar, di nuyu tamit suñu xarit Mohamed. Macha Allah rabbi daal di leen di nuyu bépp audi ñëpp ñi nga xamante ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñu seetaan, ñu leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, Yàlla may leen tawféex, may leen jàmm, te problème bu nu mënti am suñu borom defal leen ko, jàppale leen, dimbali leen, aar leen, faj leen, tabaarakallah, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Babacar. Seen waxtaan nag, émission bi dañ koy wéer lépp lu bokk ci secret marabout. Du ma ne secret marabout nag, lépp a ngi dëxañu ci biir mbóot yëpp dinañ leen génneel comme ni ma leen koy waxee. Ñëpp dañ koo soxla, maanaam mbokk internet bi ak ñi nga xam ne def nañu gis. Moo tax émission bi ñu koy def ak a defaat, mën naa ne chaque jour mën nañ koo def ndax nit ñee koy laajte. Wàllum secret marabout nag, dañuy dugg ci wàllum rab. Rab nag bëri na jamono ji léegi, sonn ñi da ngay gis fee nit ñi di caddi caddi di daanu rab, ñii da ngay gis ñu ne defal leen ndëpp, mbaa nga rey leen xar mu xonq, mbaa xaw ma ginaaru tiir. Wàllum feebaru kii lu bokk ci rab, sëñ Babacar.
Waaw, macha Allah Cheikh, yaa ngi wax lu am solo. Rab, xam nga rab maanaam faj ko du sàggane da ngay génnee nit ki di ko weer, di ko wane si télé, di ko yëngal, di yuux pour nit ñi gis la. Loolu yëpp soxlawul. Rab dafa laaj suturo boo koy fajal doomu aadama, laaj tamit nëbbu, ndax nit ki fekkee da nga bëgg dara dañ ci moom, dafa laaj tamit nga am foo xamante ni bu ko moom nit ki moom kanam xaru kanamam boo ko xasee ba siiwal rek, fu mu rombee fu ne rek nit ki dañ ko bàyyi xel. Même ku ko waroon takk sax bu ko gisee dina ko xaw a ragalee xel. Maanaam moo tax ñun soo gisee ñun ñuy faj ci wàllu rab yi, tant que duggoo suñu kër doo ko xam, wala tant que ñëwoo fi ñuy liggéey doo ko xam, si bërëb bi munoo koo xam, ndax parce que ñun dañu am sutura si li ñuy def, tabaarakallah. Aussi tamit di la wax mbiru rab, li mu mën a def doomu aadama dafa bëri. Dafa am ñi nga xamante ni rab da leen di tee am doom, am ñi nga xam ni rab da leen di tax bitig bu nu tijji mu tëj, am ñoo xam ne rab da leen di tee bërëb bu nu bëgg ubbi du dox, fu nu nekk am fa këyit problème lay doon, fu ñu mënti nekk tamit coono rek la ñuy am, ndax rab bi moo leen di teg coono. Dafa am rab yoo xam ne coono rek lañ lay bëggal. Puis muy moo xam tamit papier boo déposé wala tamit concours boo def doo ko am, rab da lay empêche. Nga gis xale bu mën jàng, rab dugg ko, du xamante dara, xel bi nëb, maanaam koo xamante ne amatul dem, du dem, maanaam du dem fenn daal, macha Allah. Rab li muy def doomu aadama dafa bëri lool, di ko xañ, empêché ko yu bëri bëri, te Yàlla nañ si Yàlla musal, tabaarakallah.
Am na solo ci wàllum mbiru rab moom nga dugg ba ni muy empêché ñu bëri lu bokk ci wàllum këyit ak ay concours ak i papier. Foofu laay duggalee ci wàllum papier. Duñ ko waxee seen xel dina jëm ci voyage, lu bokk ci concours visa, te Yàlla bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla may na loo xamante ni tawféex la, lu bokk ci wàllum ñaan, lu bokk ci ñaanu papier, ay visa ak lépp lu bokk ci concours. Kii di sëñ Babacar nag ñëpp xam nañ ko, dama leen di naan daw leen ngeen ñëw mu defal leen ci ay ñaan tawféex wàllum papier ak visa ak koo xam ne dafa bëgg a déposer.
Waaw, xam nga nit moom bu ñëpp taxawee naan Cheikh dama bëgg nga invité waat ki nga invité, dama bëgg nangam ak nangam, ndax parce que sëñ Babacar doy nañu. Aussi tamit am na yoo xam ne wan nañu ko te yàgg na ñuy wër ay nit fu ñu dem, suñu yaakaar tas si kooku, ndax parce que dañuy yàgg wóolu nañ ko, dañ koy wóolu ba pare ñëw si moom duñ si gis moom dara. Loolu dañ ma koy wax. Am ñoom dañ naa ma am naa amul fu ma demul si mbiru nangam, même man du may ñëw si yow sax sama confiance bi dalul yenn dal yi. Mais loolu yëpp di sant suñu borom, di sant sëñ Babacar moom mi nga xam moo ñu cëral lu mel noonu. Tabaarakàlla, ñu réyal ko ba mu rëy nag, ndax parce que li waral loolu mooy faj suñu aajo àdduna, moo ñuy dimbali si àdduna, moo ñuy dimbali partout, ndax parce que lu waral loolu gis nga suñu borom, képp ku am xolu yërmande mu yërëm la, jàppale la, wan la yoon. Mais ku am xolu kiñaan si yow rek lay dellu, wallahi al azim.
Comme ni ma ko waxee, client yu bëri ñu ngi koy laaj, Yàlla may la lu bokk ci wàllum ñaan, lu bokk ci wàllum papier. Wàllum papier, ku la seet si woon pour nga ñi nga xam ne mosuñoo jëflanteeg yow, te ñenn ñu ngi naan il faut nga kiiyaat waxaat ci émission bi ndax daa def ñu gis.
Waaw, xam nga def ba gis, def bi ma def ñu gis, kooku Yàlla la neex. Yaa ngi dégg? Bu la client yi dee wër tamit ñaa ne def na mu ngi gis, mais bu yàggee ngay bàkku, bis boo si bàkkoo, suñu borom wàccee sa doole, wàccee sa kéemtaan, wàccee sa li nga amoon lépp. Nit ki lépp loo mën a am, nga xam ni Yàllaa la ko may, teeyal nga def ndànk, bu rëy rëylu, bu la nit ñi jay ba ngay yuuxu fépp, jaru ko. Dalal rek, nga xam ni Yàllaa la ko may, mayum Yàlla la te day jeex. Waaye ñun fii mu ñu ngi ko yore, dinañ si liggéey, di si jàppale doomu aadama yi, di def ni mu waree, di tamit aussi tamit yoon bi mu laaj ñu defee ko ni mu waree. Te bu soobee suñu borom Yàlla may ñu ndam, tabaarakallah.
Jërëjëf, jërëjëf. Ginnaaw papier nag, ci wàllum prison laay dugg. Du ma ne wàllum prison daa am ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe. Ñu mën na ngaa nekk ci layo, ñu war laa dugal, ak ki nga xam ne dafa dugg, ñu war a fexe pour ñu génn ci. Te ma dégg ñaan bi da nga koo mën trop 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 trop. Ñu bëri ñu may woo ci client yi ne côté prison bi na ci dellusiwaat.
Waaw, xam nga côté prison bi, comme li ma lay wax léegi, macha Allah, suñu borom lim ma may la loo xam ne loolu suñu borom lim ma dénk la, ma si jàppale doomu aadama yi. Di aussi tamit di sant suñu bu baax, di gërëm sama turandoo muy sëñ Babacar Sy, macha Allah. Te aussi tamit ma gis ni mag ñi bu ñuy mayee, amul mbokk, amul sama mbokk la, amul sama doom la, moom laay jox xam-xam, amul dara. Mag ñi bu ñuy mayee, ku nu xamul sax la ñuy gën a may ka ku nu xam. Dégg nga de, nit su baaxee du ni kii sama doom la, kii laay jox sama xam-xam 100%. Te pourtant mën nga bañ a nekk daraam, mu may la xam-xam 100%. Mais nag maa ngi si sant suñu borom bu baax a baax si li ma feeñu ak li ma may kàttan bi ma mën ba ma mën li may def, ba ku si nekk ku ne di la woo di wax si nit ki lu baax. Di ñaanal nag borom xol yoo xamante ni at bugguñu lu mel noonu. Yal na Yàlla leeral seen xol, ndax gis naa ñi siy xeex guddeeg bëccëg. Bu ma mënaloon dara nag si def lu bon dinañ ko def, mais xëy na nag Yàlla moo dogal mënuluñu ma dara. Te man sama bopp du ma aar nit, te du ma aar sama bopp, te du ma ubbil nit bayre, te du ma ubbi sama bopp bayre. Li ngay dégg si pharmacie yi ñu ngi dox ak yooyu yëpp, tabaarakallah, suñu borom moom ubbil loolu, tabaarakallah, maa ngi si sant suñu borom, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Babacar Sy. Duñ ne sëñ Babacar Sy nag, bi ñu jàkkaarloo si ne xel dina jëm ca sëñ Babacar Sy bu mag ba, di sa trondoo, di daan dox diggante ak diggante pour mu rattax. Ñoom gis nga ci diine, lu bokk ci diine rek lañ doon dox, di def, di def, di waxtaan pour ñëpp doon benn, diine yeeg lislaam yi doon benn. Ndax sa côté trondoo ni mu daan doxee jàmm, di koy dox, di koy booleeg nit ñi, est-ce que dox nga, yaa ngi ci tànk yooyu?
Waaw, macha Allah, saa suñ ko mënee, ndax yoonu Tiwaawan bi ñu jógee rek, macha Allah, ñu ngi booloo nekk booloo daayira bi di waxtaan ci waxtaanu jàmm. Tamit di fàttaliku sama mbokk Iran, macha Allah, muy Iran Ndaw, tabaarakallah, mu nekk ki nga xamante ni day dox si diine l'islam, di soxal diine bi, di ko màggal. Waaw, xam nga tamit maa ngi la doon wax sànq benn wax bu am solo si Iran. Ndax nee naa la Iran Ndaw exemple, moom dafa nekk nit koo xamante ni day dox si jàmm, di bëggal nit ñi jàmm, di leen wëral ki am jafe-jafe mu lijjanti la ba nga am jàmm. Muy Iran Ndaw, muy ku baax, muy sama sëriñ, tabaarakallah, di ko nuyu au passage. Ndax parce que di conseil nit ñi si l'islam, di yedd nit ñi si l'islam, yéenewul kenn problème. Waaye gis nga tey mën naa la xamal lenn, Sénégal mooy lan, mooy dëkku lan. Booy def teraanga nit ñi duñ ko gis. Mais bis boo commencé juum wala nga am benn wax bi nga juum lu ndaw, nit ñi défier la, indil la problème bu ne, te fàtte sa baax baax bi nga defoon. Iran Ndaw mu ngi koy wax, maanaam nit boo tollee si àdduna pour xam nga maanaam am na ñoo xamante ni maa ngi dégg benn sëñ bu mag di ko wax, muy ndeysaan, mu ni borom xol bu bon ak ku bon, lu bon rek lay gis si nit. Yàkkamti ni nga wax lu bon bu mu gis ka weeje la, siiwal la. Mais borom xol bu baax, boo defee lu baax, lu baax lay gis si yow, lu leer lay gis si yow. Même boo juumee dina la suturaal. Te mais ku bon xol ak yéene la safaan, bis boo amee benn faute mu siiwal la, saaga la, def lu ne. Mais loolu yëpp sant Yàlla. Ñun dañuy ñaan Yàlla rafetal suñu xol, defar suñu xol, gis lu baax di ko wax ak gis tamit lu bon di ko suturaal, tabaarakallah. Te Yàlla nu Yàlla musal sax ba ñu bañ a gis lu bon. Ñi ngay gis tamit ñu naan dañu am problème kaso, ñii dañ leen tëj, ñii am problème mu seen jëkkër wala ay affaires yu mel noonu yëpp, nga gis ma leen di dimbali. Kooku Yàlla la neex, du man. Pouvoir bi Yàllaa ma ko may, te maa ngi si sant suñu borom. Kooku lu ma Yàlla may la rek ak lu ma Yàlla dénk la rek. Léegi léegi mu jeex, tabaarakallah. Mais nag damay ñaan Yàlla balaa muy jeex ma góorgóorlu si dimbali samay mbokk yi nga xamante ni tabaarakallah am nañu jafe-jafe lool. Dimbali bi nga xamante ni nag Maanaam pièces yi dañ koy wut, ndax parce que xam nga tamit ndimbal da ciy fekk loxol borom, ndax soo nee ndimbal rek nit ñi dañuy yaakaar ne li ngay liggéey par kii la, ndax parce que am na yi nga xamante ni ay pièces la, neexul wax. Nit dina am problème tey, benn problème bu ndaw, mu laaj sagaru muuma wala sagaru gumba wala ay bagages yi nga xamante ni neexul wax ci suuf, yooyu ngay def muy zulmaaniya bi nga tëj ko, muy bu xam-xam bu Yàlla nangu. Waaye pièces yi mu laaj su ko wutee ma defal ko, bu soobee suñu borom, incha Allah rabbi, bu neexee suñu borom, gëm naa ni dina am ndam si loolu bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Serigne Babacar Sy. Du dara doo gisee ma duggoon foofu sànq ba naan Serigne Babacar Sy bu mag ba, suñ ko xoolee si ni xel day jëm ci yow. Dem naa sax ba di ko fi tagg ndax mag ñi gis nga ni ñu dëkkee woon. Seen biir benn la ñu woon. Te ñu seetlu jamono ji léegi ndax imaam yi léegi ak sëriñ si léegi yenn yi, est-ce que ñu ngi topp yoon wa mag ña daan def, di ñaw fu xottee ko ñu defaraat, di boole lépp doon benn?
Waaw, léegi comme ni ma la ko waxee rek, imaam yi léegi dañuy concurrence. Xam nga la mooy concurrence bi? Mooy concurrence boo xam ne maa la gën a aay, gënoo ma aay.
Imaam yeeg ustaas yi.
Utaas yi. Maanaam maa la gën a aay, gënoo ma aay, maa la gën a jàng, gënoo ma jàng. Xam nga li ma la wax? Ndax da ngay gis ka nga xamante ni li diine l'islam tere mu bëgg ko modifier ni la mën na nekk. Man maa ngi dégg waxtaanu Iran Ndaw am lu muy modifier. Te wax ju rafet la fa wax. Du ma tudd tur nekk. Waaye Iran Ndaw li mu fa wax mu nga teg ci dëgg, wax ci dëgg. Maanaam xam nga modification moo baaxul, ndax parce que gis nga suñu borom lu mu la xas ba bindal, toppal loolu. Waaye bul xool sa nafsu bakkan nga toppee comme ni mu la neexee nga koy defee noonu, nga bañ yenn problème wala yenn baakaar nga naan suñu borom nangu na loolu. Maanaam tamit nit ñi léegi te aussi tamit da ngay gis kenn ku wax wax bi mu wax tuuse la, te mu wax wax ji mu wax mu nekk wax ju wér ci Alxuraan, nga bañ loolu ndax parce que yaa ngi koy def. Li tax nga koy bañ te utaas nga bañ lu mel noonu, nga naan nangam ak nangam, suñu borom nangu na lii, nga tibb benn aaya joxe ko, fekk aaya boobu suñu borom waxu si loolu. Yooyu yëpp day am, tabaarakallah.
Jërëjëf, dinaa la xanaa looy tàggatoo ak waa 221 People.
Waaw, di leen gërëm, di ñaan Yàlla tamit, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar képp ki nga xamante ne am na si man confiance, muy RTS bi may liggéeyal, RTS bi nga xam ne jël na ma tamit seeni rajo may liggéey ak ñoom, ñu gis si man confiance bi tax ñu jël ma, muy yéen tamit yi nga xamante ni ngeen gis tamit confiance bi ngeen bi tax ngeen jël ma, di ñaan Yàlla yokkute. Te gis naa si yéen yokkute bi nga xamante ni ëllëg si biir, incha Allah rabbi, di ngeen ni sëñ Babacar Sy waxoon na ma te tabaarakallah, te Yàlla nañu ko Yàlla defal. Alhamdulilah, jërëjëf.